Bu ñu xoolee jamono ju njëkk ja, waxukaay yi, wàllum jumtukaay yi ngeen gis ni, maanaam téléphone yi amul woon. Booba waajur yi daan nañ tal lool seenu njaboot, njaboot gi daan nañ bàyyi xel lool seen waajur yi, te daan nañ wekk képp ku leen féete mag, ndax dafa am ñaari àq yu am, mooy àqi waajur ak àqi doom. Àqi waajur nag moo jiitu. Sa waajur su la wutee ndey ju baax, yar la fam la war a yaree, li ko war sa diggante ak yow yëpp matale ko, moom wàccu naa sa jëmm ji. Yooyu lépp loo mën a def ngir dawaat na sa àq sa diggante sa jigéen sa ñaari waajur, mënee si koo dab. Waaye li fekk na say waajur matale wuñu àq nga war sa diggante sa jëmm ji, yow tënkul ci wa bil waalidayni ihsaanan. Sama dafa wax ni wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaanan. Ginnaaw bi ñu ko jaamoo ci jaamu gi, mooy di ko saa bokkaale, daane wa bil waalidayni ihsaanan la ci teg, daane ñu rafet jëm suñu diggante suñu ñaari waajur yi. Li fekk ñi jël ak rafet jëm doxee suñu diggante suñu ñaari waajur yi, Yàlla jël ak rafetalam jëme suñu. Li fekk ñi jël ak ñàkk teggin ak yar bee kersa jeeg yi ni mel jëme suñu diggante suñu ñaari waajur wala képp ku nu féete mag, ba day mel ne merek suñu bon day daal tàbbi suñu jëmm yi, waliyaas billah. Jamono ñu toll nii nag, ndaw dina toll foo xam ne day aajowoo di yaatal ak i waajuram ba am mag mu nekk ci wetam, ndax ndaw su gisul kum diisool rek ci jataay def njuumte da koy yomb lool. Moo tax léeg-léeg dina aajowoo di gis ay waajuram ci wetam di waxtaan. Waaye su fekkente ne loolu amoo ko nag, te suñu borom def na nga dénk la am xel ngay jëfandikoo, nga jéem a jëfandikoo sa xel moom, ndax nii ko soo xamee lu baax, xamee lu bon, xam li nga bëgg ak li nga bañ, war ngaa mën a yar ci sa bopp, suñu borom dawal ci yërmandeem. Ndax ñun ñi ñëpp ku ci nekk mënoo am yar, mënoo am dara ci suñu Boroom subhaanahu wa taala li fekk amu jiitu la yar ak teggin. Te xësi Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim yi loolu rek a tax a jug, boo xoolee bokk na ca. Te lu mën a jëriñ doomu aadama la àddina ak alaaxira. Mboolem lu mankoon sa diggante sa jëmm ji da ka ciy matal, day tarbiya doomu aadama, def ci moom lu ndeyam ak waajuram, ndey ak baay melul ci sa jëmm ji. Ndax dañoo toll jamono joo xam ne fi mu toll nii wàllum yar bi maana dafa rafle lool ak kersa ji. Ndax suñu daan wax naan suñ nañ dem ba mujj jamono, bokk na si màndarga mujjug jamono, kersa dina rafetlu lool, rawatina si côté yi soxna yi. Léegi nag ñun loolee ngir loolu ñu mën koo dabante ñun ñëpp, muy soxna yi di góor Yàlla yi, faaw ñu tënkuwaat ci bàyyi xel suñu borom, te mboolem jëf ji ñu jëf di ci bàyyi xel Yàlla, tey tënku ci lu baax te di ko xeeñcu nag, tey bañ te jéem a daw lu bon te di def ko lay suñu kéem lay kàttan di ko moytandiku. Yal na Yàlla suñu borom fàggul ak mucc ak mucc rafet. Ndax wàllum jamono wàllum yar bi war sa diggante suñu ñaari waajur yi, boo xoolee amaana xaw nañ koo manqué la lool. Ndax dafa wane dafa mel ne wàllum jumtukaay yi nga xam ne nasaraan yi ñoo ñu ko imposé, boo xoolee dañ caa tënk lool ñun waajur yi, dañ caa tënk lool ba nga xam ne li war suñu diggante njaboot yi sax dañ ci bàyyi xel. Waaw, loolu nag li fekk njaboot gi ñu ngi koy màggal suñu jëm yi, pour ñoom def njumte leen yomb lool. Kon Yàlla na Yàlla faggul nu ak mucc ak mujj rafet, Yàlla faggul nu yar ak teggin bi manqué suñu jëmm yi ak kersa ji, waaw, ci kàttanam ak tawfiix ak yërmandeem. Te Yàlla yërëm way dawal yëpp te jégal leen, te yërëm ñi fi nekk ci kaw suuf, te fàggu nu mucc ak mujj rafet bak Soxna Aysatu Gaan Mbàkke ci barke Cheikh Abdou Sakor. Maa ngi leen siyaar baax, di leen màggal nag, tey tubaat baax, di jégalu dëng ci kàddu yi, te xam ne ak laabir képp lañu si jublu. Ñaan sama barkeel te dool tawfiix surtout baax barke Sëñ Abdou Sakor sama waaja. Yaa ngeen jëf.